Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon mbokki Samsul Huda, ñu ñëw commencé waxtaan wi ci adawalatul mbakki yu fi Sénégal, ci seen nguur gu màgg googu. Ginnaaw bu kilifa gi wootee mbir mi ba génn àddina, bàyyi leen fii ñu topp seen ginnaaw. Waaye bala ñuy dugg di wax ci ñi topp ci sëriñ bi seeni doxalin, dinañ wax ci birum faatuk sëriñ bi. Loolu sax du suñu domaine, bëgguñu woon di ci xuus di ci tàbbi, waaye ginnaaw histoire bi moo laaj loolu, seen doxalin fokk ju tudd ci am nañ ci wax ci faatuk sëriñ bi. 10 at wala 13 at la def njaareem ci wax yooyu ci liñ ci wax. Waaye nag ci faatum googu wax nañ ci lu bare nag. Ginnaaw bi mu faatoo, ñii ni ma nga njaareem, ñii ni ma nga Tuubaa. Wax nañ ci ay wax yu baree baree bari ci diggante ma nga Tuubaa ak ma nga njaareem. Wax dëgg Yàlla ci ay waxin yu bari, waaye dinañ indi la ca nit ña wax. Waaye nag mënuñoo saxal nag ci fan la fa nekk. Waaw, mënuñoo mën a wax dëgg-dëgg ndax mbir ma lënt na lënt goo xam ni wax dëgg Yàlla ci diggante Tuubaa Njaareem googu yi lënt na lënt goo xam, waaye dinañ ci wax la ca doom ya wax ak mbagi Njaareem ya lañ ca wax incha allah, ak li ci nooni sëriñ bi wax, maanaam ñi nga xam ni ay noonam lañ wax nañ ko.